Yàlla, bu dee da nga def ngir Yàlla, ngir Yàlla rek, incha Allah Yàlla dina ñu nangul. Di ñaanal suñu waajur yi nekk ci mboot ci jotaay bi yëpp, suñuy waajur bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañ leen bàyyi ak Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla fayal leen seen, Yàlla fayal leen boppam. Su ko defee rek suñuy mag, suñuy rakk, ñu ne ñëpp ku nekk si jàkka ji rek ak jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen nuyu di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu. Su ko defee rek ñu nekk si bés bu am solo, mi bésu burdu, mi bésu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nit ki moom lu waay aye aye su waa ji ñëwee rek nga xamante ne bésam ñëw na, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laata ñuy dugg si moom, dañ bëgg a ñëw lenn rek si nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. C'est que moom dafa doon koo xamante ne ma ne wax ne l'inconnu la, l'inconnu de la nation. Moom nit ñi xamuñu ko mooy Seydi Hadji Malick, parce que dafa nëbb boppam wane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moo tax ñun mënuñoo xam kan mooy Seydi Hadji Malick. Waaw, dafa nëbb boppam wane ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ne ñu roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon royukaay bu mat bi mooy kan? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moom mu ñëw xiirtal ñu si moom, bëgg loolu nga xamante ne mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Suñu cofeel bëri lool si moom, ngir kat? Ngir Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Moom dafa xaw a jël yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, jël ka nga xamante ne mooy Seex Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ngi juddoo fan? Màkka. Waaye moo ngi génnee àdduna fan? Mbiri. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam Màkka la juddoo, waaye moo ngi faatoo, ñoo ngi ko suul fële sa Mbiri. Seex Ahmad Tidiane fan la juddoo? Algérie. Waaye ñoo ngi ko suul fële sa Maroc. Seydi Hadji Malick fa la juddoo? Sa Gaaya. Waaye ñoo ngi ko suul fële sa Tiwaawan. Parce que ñoom dafa xamul lu wax ñoom, parce que waa ji ñoom fu ñu juddoo, la plupart duñu faatoo foofu. Waaw, su ko defee rek ñu xam ne moom nit ku baax la moom Seydi Hadji Malick, nit koo xamante ne nit mënu kaa xam, parce que dafa nëbb boppam wane yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a ñëw si ñaar rek, si kenn ki mooy Seydi Hadji Touré, beneen bi mooy Serigne Aliou Ba, si tagga yu tagga ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, laataa ñu dugg si yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Touré bi muy xamal ne kan mooy Seydi Hadji Malick, dafa ne: abal habibu, abal habibi salilal qutbi Usmana wahidal aslika ta'yidan wal irfana. Mu ne abal habibi, yow baayu Serigne Habib, mu ne salilal qutbi, ka nga xamante ne mooy doomu ngënk bi, mooy kan? Usmaana, ka nga xamante ne moo jur Seydi Hadji Malick, Usmaan moo ko jur. Mu ne waxiidal aslika, moom Seydi Hadji Malick mu ne kenn la si jamono. Seydi Hadji Touré moo ko ne, mu ne Seydi Hadji Malick kenn la si jamono. Mu ne ta'yidan wa irfana, si dëgër ak si xam-xam, moom Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Touré nee na Seydi Hadji Malick kenn la si jamono ngir lan? Ngir dëgëram ak xam-xamam moom Seydi Hadji Malick. Moo tax ñu ñëw si biir mu ne axsanta fi diini wa dunya muamalatan, mu ne fallaahu yu'dika bi ixsaani ixsaana. Mu ne axsanta, rafetal la. Kam moo rafetal? Mu ne fan la rafetal? Mu ne fi dunya, si àdduna, wa fi diini, si diine bi, wa dunya, ak àdduna bi, muamalatan, si jëf. Seydi Hadji Malick diine bi rafet na lool, muamalatan bi dafa rafet lool, li mu daan jëflante wax nit ñi dafa rafet lool. Seydi Hadji Malick mas na jiite Tabaski, xaw ma Korite.
Mais bu mu jiitee pare, gars yi am ñuy dem si ginnaaw naan képp ku Seydi Hadji Malick jiite amoo julli. Ngir lan? Dañ demoon ba commencé ko woon soxal. Bi mu ñëwee si Tiwaawan, mu dem ba benn instant bi mu demee ba commencé di jiite foofu, am ku ne ko doxal, mu jiite. Bi mu jiitee rek, ñenn ñi commencé génn, commencé tëgg di dem naan képp koo xamante ne Seydi Hadji Malick jiite na la rek amoo julli. Waaye moom Seydi Hadji Malick su gisee moom ni mu yëwénee ak baax bi mu baax, mu ëlbatiku dem si ñooñu def leen teraanga. Moo tax mu ne ko rafetal na moom Seydi Hadji, ne Seydi Hadji Malick rafetal na. Ñu ne ko fan la rafetal? Mu ne si diine bi wa dunya ak si àdduna bi. Si lan? Ngir jëfalante bi muy jëfalante ak doomu aadama yi. Mu ne fallaahu yuxzika bi ixsaana, bi ixsaani ixsaana. Mu ne Yàlla, Yàlla fay ko si lu rafet. Waaw, pare mu ñaanal Seydi Hadji Malick, Yàlla, Yàlla fay ko la nga xamante ne rafet na lu gën a rafet moom Seydi Hadji Malick. Lu tax mu ne naxas, mu ne naxastu, nasaxtu ummatal xayri xalqi muxtamilan. Mu ne moom laay na biir ka nga xamante ne mooy xeetu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla moo ne ñuy digle lu baax di tere lu bon, waaye Seydi Hadji Malick laay na biir xeetu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muxtamilan, di aji yenu asqaalaha, ay diis diisam. Képp koo xamante ne tooñ na Seydi Hadji Malick rek, Seydi Hadji Malick baal na la. Ak loo ko tooñ lu mu mënti mel rek, su Seydi Hadji Malick su ñëwee rek baal na la. Mu ne rafian fi diini arkaana. Mu ne Seydi Hadji Touré nee Seydi Hadji Malick yëkkati na la nga xamante ne mooy ponk diine. Seydi Hadji Malick yëkkati na ponk diine. Bu dee baatu seede yi, Seydi Hadji Malick jëfandikoo ko. Bu dee la nga xamante ne mooy julli, Seydi Hadji Malick day julli digle njabootam ñuy julli. Bu dee la nga xamante ne mooy or, Seydi Hadji Malick day or digle njabootam ñuy or. Bu dee aji màkk tamit naka noonu. Bu dee natt asaka tamit naka noonu. Amul benn ponk boo xamante ne si ponk diine yi Seydi Hadji Malick wàcce na si benn, amul. Lépp la matale ba pare digle njabootam ñu topp si loolu.
Asmaalik yaay këru diine, si ngaari yow lañu wóolu. Asmaalik yaay këru diine, si ngaari yow lañu wóolu. Li Maodo taalif ci téere, xajoo ci gaal ko seetlu. Asmaalik yaay këru diine, si ngaari yow lañu wóolu.
Jazakumullahu xayran. Moo tax Seydi Hadji Malick ne lillahi darruka min seehi yadullu ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yaa Ibnu Usmaana. Mu ne kéemtaan ñeel na Yàlla ka nga xamante ne mooy aji baax, min seehi yadullu, sëriñ ba nga xamante ne da lay tegtal alal mawlaahu si Yàlla. Sëriñ boo xamante ne du la wan boppam de, moom da lay wan Yàlla subhanahu wa taala. Moom sëriñ boo xamante ne da lay wan boppam di la fàttaloo Yàlla, kooku du sëriñ. Mais Seydi Hadji Malick moom da lay wan Yàlla subhanahu wa taala, fàttaloo la boppam moom. Waaye sëriñ boo xamante ne moom léppam rek foo ko fekk rek boppam lay wax. Mu ne déedéet, nit ki dafa war a jël wane sa njaboot bi nga àndal, wan ko Yàlla subhanahu wa taala. Ngir lan? Ala mawlaahu qawlan si wax, wa fi'lan ak si jëf, yaa Ibnu Usmaana, yow doomu Usmaan. Moo tax Seydi Hadji Touré dafa si biir ne mu ne asnadtu zuhri ilayka dahran mu'tamidan wala ubali biman awlaaka udwaana. Seydi Hadji Touré nee na Seydi Hadji Malick asnadtu, wéer naa. Ñu ne ko loo wéer Seydi Hadji Touré? Mu ne zuhri ilayka, wéer naa sama ginnaaw si ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick. Dahran, si diiru jamono lépp jël naa sama ginnaaw wéer ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick. Mu'tamidan, di aji sukkandiku, wala ubali, waaye du ma faale, bi man awlaaka, képp koo xamante ne féetewu la, udwaana, di ab noonu. Moom Seydi Hadji Touré, xoolal kooku bi mu ñëw si Seydi Hadji Malick, lépp li sëriñ di xam-xam na ko, waaye bi mu ñëwee dafa dalaat. Moo.
Moo tax Seydi Hadji Malick kenn xamul lan la, xam-xam bi yaatu na, baax bi yaatu na, lépp ma yaatu moom Seydi Hadji Malick. Moo tax Serigne Alioune Ba, Alioune Ba jékki-jékki nekk xasartu anil masaayixi ajmaina ila cheikhi murabbi walidina. Moom Alioune Ba, Serigne Alioune Ba nee na Seydi Hadji Malick xasartu, mu ne bàyyi naa anil masaayixi, sëriñ yëpp bàyyi naa leen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ajmain, mboole mu seen, amul kenn ku des. Mu ne képp koo xamante ne sëriñ la rek, Serigne Alioune Ba nee na bàyyi naa la. Ñu ne ko lan? Mu ne ila cheikh, jëm si sëriñ ba nga xamante ne murabbi, yarkat la. Sëriñ ba nga xamante ne yarkat la mooy kan? Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu ne alwaalidiina, ka nga xamante ne rootuwaay la. Moo ne képp koo xamante ne bëgg na xam Yàlla rek, Serigne Aliou Ba nee na soo ñëwee Seydi Hadji Malick mu xamal la Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne daru kullu sawaa'ili wal hawaa'ij ila cheikhi mukarrami qaasidiina. Mu ne daru kulli sawaa'il wal hawaa'ij, mu ne bàyyi bépp aajo ak bépp soxla. Mu ne bàyyi naa bépp aajo ak bépp soxla man Serigne Alioune Ba, ila seexi, jëm ci sëriñ ba nga xamante ne al mukarrama, sëriñ bu tedd la, xaasidiina, ka nga xamante ne jubluwaay la moom mooy kan? Mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala. Mu ne wa ayni laa tara ahadan siwaahu wa qalbi fihi mazhulun xanina. Serigne Alioune Ba nee na wa ayni, samay bët man Alioune Ba, mu ne laa tara gisuma, laa tara gisuma ahadan kenn siwaahu ku dul moom Seydi Hadji Malick. Mu ne samay bët gisul kenn ku dul Seydi Hadji Malick. Mu ne wal qalbi, sama xol, fiihi si moom mazhulun, aji gëlëm la, xaniina, aji soppala ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu ne ayaa man yanbahi naylal mawaahibi min al daarayni wal xisna xasina. Mu ne ayaa man yabnahi, mu ne yow mi nga xamante ne yaay sàkku naylal mawaahibu ay may, mu ne yow mi nga sàkku ay may min daarayni, si ñaari kër yépp, mooy àdduna alaaxira. Mu ne wal xisna ak la nga xamante ne mooy wal xisna ak aaru, xasina ak aaru. Mu ne wa tanju min mafasidi zi zamani wa kawnuka min quruni ghaninina. Moom Serigne Aliou Ba mu ne bépp aajo, mu ne wa tanju, na nga mucc kan min mafasidi, si lépp loo xamante ne lu bon la, zi jamono, zi zamani, si biir jamono. Mu ne wa kawnuka, na nga nekk minal quruni, sa ngay say maas, haani niina, mu ne aji koomle. Moom Serigne Aliou Ba nee na na nga nekk si say maas di aji koomle. Wa kawnuka, na nga nekk anta duuma di sax azizan di aji tedda diini si sa diine. Wa kawnuka, na nga nekk min unaasin, si nit ñi, saalihiina di aji baax. Mu ne wa kawnuka, na nga nekk fii siraatin mustaqiman, si yoon ba nga xamante ne mooy yoon bu jub bi, mooy saa yooyu julli rek naan ihdina siraatal mustaqim, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teg la si yoon bu jub bi. Mu ne wa kawnuka, na nga nekk min ibadin, si jaamu Yàlla, abidina di way jaamu. Mu ne wa hawzaka ma tarumu fi amali wa sirtu min rijali aminina. Moo tax mu ne fa laazim, na nga takkoo cheikhana bii la sëriñ. Ñu ne ko kan? Mu ne Alhaaji Malik, mooy Alhaaji Malik Si radiyallahu taala anhu. Mu ne wa laazim, na nga takkoo wirdahu, wirdam, wal waaridiina, ak la nga xamante ne mooy aji root bi. Kon képp koo xamante ne bëgg na xam Yàlla subhanahu wa taala rek, ñëwal ci Seydi Hadji Malick mu xamal la ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy dugg si ñaari xadis wala benn xadis rek, ñu daal di tëj foofu incha Allah bu suba. Si ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bind bi nga ko bind moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk moom bokkul ak kenn. Waaw, moom il est extraordinaire moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ne soo demee si téere boobu, soo demee dina dégg xaala xaafiz Abu Isa Ibnu Abi Isa Ibnu Sawrati at-Tirmizi, mu ne mi xamale ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xaddasana Humayd Ibnu Mas'ud al-Basri, xaddasana Abdul Wahab al-Thaqafi an Humayda an Anas Ibnu Malik qaala, mu ne kaana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam rab'atan laysa bi tawili wala bil qasiri xasana al jismi wa kaana sa'ruhu laysa bi ja'din wala sabtin asmara al lawni ida massa yatakaffaru. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëlee si Anas Ibnu Malik, mu ñuy xamal kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bind bi ko Yàlla subhanahu wa taala bind. Mu ne kaana nekkoon na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne rabba atan. Rabba atan mooy lan? Mooy ku dugg déemu la woon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne laysa bi tawili wala bil xasiiri, mu ne nekkul nit ku njool lool, nekkul tamit nit ku gàtt moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul ku njool ba fu mu romb ñu ne xoolal waa ji mu njoolee, nekkul nit ku gàtt ba fu mu romb ñu ne dafa gàtt. Ñu ne ko mu ne rabba atan, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa digg dóomu, waaye nag képp ku ñëw rek moom moo leen sut moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa digg dóomu. Xasanal jismi, mu ne ku rafet jëmm la moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana sahruhu laysa bi jahdin, mu ne karawam nekkul lu baramu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa sabti, nekkul lu wàcc ba si suuf, nekkul karaw bu gudd, karawam guddul, karawam baramul moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ñëw ba si nopp yi rek yam foofu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne asmaral lawni, nekkul tamit ku weex, nit ku weex, nekkul nit ku ñuul moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa digg dóomu. Soo ko xoolee yaakaar ne ku comme naar yi ni mel, moom loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, nekkul nit ku weex, nekkul nit ku ñuul moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne iza massa, buy dox nag moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yatakaffafu, day dox dox bu dëgër. Waaw, bokk la ñi nga xamante ne bu ñuy jéem a jaay ne nit ku baax leen wala nit ku am wàlliwu leen rek, waaye bu ñuy dox di tepp tepp nànk-nànk pour ñu ne waa ji baax la. Du foofu de, mbir bi du foofu, mbir bi dépassé na foofu. Waaye am na ñoo xamante ne bu ñuy dox fii nga yaakaar ne sa waay doy na waar. Moo tax soo demee al Bara Ibnu Azib, mu ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ahsanal naasa wajhan, mu ne yéen Yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ñëpp si moo leen moo dàq mbindeef yëpp kanam. Waaw, moom yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne ahsanal naasa wajhan, mu ne moo dàq mbindeef yëpp kanam jëmm yéen Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ahsanahu xalqan, moo leen dàq bind képp koo xamante ne mbindeef la rek, yéen sallallahu alayhi wa sallam moo la dàq bind. Ñu demaat si beneen xadis, xaddasana Muhammad ibnul Basar, xaddasana Muhammad Jafran, xaddasana Shu'ba an Abi Ishaq qaala sami'tu Baraa'i, mu ne dégg na Baraa Ibnu Azib yaqul, mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajulan marbu'an, mu ne yéen Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nit ku duggi déemu la woon. Mu ne bu'ayda ma bayna mankibayni la, mu ne ginnaawam ñaari mbagg yi dañoo gudd lool, doonul mbagg yu lii yu gàtt, ay mbagg yu gudd la yor moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne azimal jumma ila saxmati uznayni, mu ne tamit ku gudd karaw la woon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ñëw ba si nopp yi, karaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wàcc woon ba si nopp yi. Mu ne alayhi humlatul xamraayi, waaye nag mu kàddaayoo ak benn yére bu xonk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bu am ay tere yu ñuul. Mu ne maa raaytu, masuma gis. Ku wax loolu mooy ibnul Baraa'i, Baraa'i ibnul Aazib. Mu ne maa raaytu, masuma gis. Ñu ne ko lan? Mu ne shay'an xatta ahsana minhu, masuma gis ku gën a rafet ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee rek ñu xamante ne moom noonu la ko Yàlla bindee.
Yàlla di bind ay yonent, da leen di bind ñu rafet. Waaw, Yàlla bind yonent, da leen di bind ñu rafet pour société bi ñuy dem, parce que société yi dañ doy waar, façon nit bu nekk ay fa, lu ñu lay mën a xoolee pour xas la rek, dina la mën a xool pour jëm la dal si loolu. Waaye yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam amul benn défaut boo xamante ne nit ñi dañ ko xool si moom di ko xasee. Di su baax, nekkul si jëmm, nekkul si jikko, nekkul si taar, nekkul si dara, nekkul si njoolaay, nekkul si gàttaay, nekkul si dara la nga xamante ne dina xool rek yonent sallallahu alayhi wasallam di ko dut bant. Waaye nag moom noonu la war a mel nag, comme day yéen Yàlla subhanahu wa taala, comme ni suñu yaay Aysa waxoon rek, mu ne dafa mel ni Yàlla bu lay bind rek, yow yaa toog naan kaa def ma nii ak nii ak nii ak nii. Kon su ko defee rek, xam na comme te moo ngi guddi, dañuy yemale si foofu rek. Incha Allah su ñëwee ñu dugg si xilaati zahab, jëm see laalas tuut wa Abdul Mutalib min ba'di marqa ila fataani, mooy bi nga xamante ne mooy Abdul Mutalib, ñoo ngi koy dem di ñaane la nga xamante ne mooy soxna. Waaw, dinañ si ñëw ba yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu, xew-xew yi fa xew yépp, ka nga xamante ne juddoogul sax ay mbir a ngi xew. Kon kooku bu ñuy toog naan ay gàmmu bidaa, loolu tàgg la. Ki nga xamante ne bu ko ëmbee rek, avant laata ñu koy ëmb rek, ay mbir xew na. Ñu ëmb ko jant bi di dolleeku ay leer, lu nekk di xew. Bi mu juddoo nag leneen, yeneen mbir a génnaat. Kon kooku moom suñ ko màggalul moom wala suñu gàmmulul bésam moom, xam nga ban bés la ñuy gàmm. Kon su ko defee rek, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ne indi nañ ko si yéene rek ak si aajo, Yàlla subhanahu wa taala fajal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.